Gaston Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci diggu géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb li. Balla Gaye ngi noonu ci diggu géew bi. Thierno mi ngi jàkkaarloo ak Bombardier. Ku ci nekk ci ñoom ñaar am na looy won sa moroom. Ñoom ñaar ku ci nekk am na looy won sa moroom. Balla Gaye ngi noonu, sumeeku na.
Ça veut dire qu'il est presque prêt, presque, parce que tout simplement, on voit qu'il y a d'autres bouteilles encore à l'intérieur. On espère, on le souhaite que ce combat également soit un combat où il n'y aura pas de manque, soit un combat où il y aura
Il y a Bombardier aussi qui rentre dans l'enceinte.
Voilà, Bombardier qui arrive. Bombardier qui arrive. Voilà, voilà Bombardier. 15 victoires, 7 défaites.
7 défaites.
Et Balla Gaye, Balla Gaye 2, on le rappelle. En 20 21 combats, il a 19 victoires.
Il a deux défaites.
Et deux défaites.
Le plus grand événement de la saison. Un choc au sommet.
Asalaamaaleykum mbokki àdduna, mbokki Sénégal. Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci sangu sangi Seydina Muhammad salaa salaam, tey ñu ngi fii ci Géejawaay, Roi Baudouin c'est si ndaanaan boo xam ni ci làmb la bokk, kenn dootu ko présenté. Mathia Pereira lay wuyoo. Waaye ñu ngi nuyu suñu mbokk internet yi foofu ci yéen poste bu mag boobu la de gastonproduction.com. Ma bàyyi Mathia mu nuyoo ak suñu mbokk internet yi. Mathia, maa ngi lay ziar.
Maa ngi dolli ziar, maa leen di nuyu, di nuyu waa site bi Gaston Production, di leen ñaanal jàmm, di leen nuyu, di nuyu Pape Bouba, di nuyu fi ngeen ma fekk muy Daaru Salaam, place Seck ndaanaan mi, di nuyu waa Géejawaay gi yëpp, 100% Géejawaay bi maa ngi leen di nuyu, di ko teg suñu loxo Alioune Seye 2, suñu mag, suñu lépp, di nuyu waa Gunaas boo xam te ne fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di bëggewaat képp ki nga xam ne yaa ngi bëgge Mathia, maa ngi lay sant di la gërëm.
Mathia Pereira, ñi nga xam ne dañuy dégg turam, rawatina ci gox bi mu dëkk muy Géejawaay, xale yi doog a juddu dégg tur bi te xamuñu ko, boo leen doon présenté sa bopp, lan nga leen di wax?
Waaw, Mathia Pereira moom yombut a dégg te xamoo ko, parce que jeune la boo xamante ne fii la defee lépp. Xale yi ma fi nekkal xam nañ ma. Yee bëriwul, yaakaar naa ñi nga xam ne ñu ngi dégg sama tur te xamuñu ma quoi. Yee.
Yow fan nga toj bay wax lool?
Non, du question de toj rek, du question de toj sax.
Question de lan la?
Waaw, question de Waaw, mais xam nga tey ji kuy présenté boppam tey ji, dama ne la comme Géejawaay bu ma ne naa fi présenté sama bopp.
Doo présenté sa bopp. Waaw.
Tollu tama fu ma fi
Dama ne Géejawaay lan la xamee, mais am na ñoo xam dañuy dégg sa tur te xamuñu la.
Si biir
Lan nga leen di wax ci Sénégal?
Waaw, Sénégal.
Waaw.
Waaw, ñooñu mun ma leen présenté.
Ak ñi ne bitim réew.
Waaw, ñooñu muy waa diaspora beeg ñëpp, damaa ngi leen di nuyu waale. Parce que diaspora bi dootuma fi présenté sama bopp. Parce que fan yii passé man lañ jël live. Xam nga, kon tey jii nii yaakaar naa ku diaspora bi làmb diaspora dem ba lay jël live, kon nekkatoo looy présenté sa bopp foofu.
Yow sa ñàngal yi ak sa titre yi, ñaata combat nga am ci arène bi?
Sept combats.
Ñaata défaite?
Benn.
Benn défaite. Kan moo la daan?
Wàqi Ndaw.
Wàqi Ndaw moo la daan.
Waaw.
Ci défaite nga jóge wala ci victoire?
Man ci victoire laa jógee.
Ci victoire nga jóge. Lan moo tax fan yi ma dégg ñu ni yaa ngi def tell tell, rajax rajax, lan am cible muy Ada Fass ak Tapha Mbeur, lan moo tax nga taamu leen?
Non, du man maa leen taamu, man du ma mbër bi taamu kenn. Xam nga lu ma wax, làmb moo ma boole ak ñoom, mais pas ay damaa leen taamu wala dama leen di wër. Man waruma kenn, man nit ñi ñoo may wër. Barki alxuraan, waruma kenn ci làmb. Man waruma kenn ci làmb. Mus doo xoolee musuma la ne dama soxla kii wala dama doyee kii dara, mais ñoom ñaar ku si daanu sax bëgguma la.
Ku ci daanu bëggoo.
Ku si daanu bëgguma la. Lan laa lay doyee?
Kan mooy si cible fi mu toll nii? Ada Fass, Tapha Mbeur.
Non, du ñoom ñooy sama cible, mais dama ne ñoom ñaar ku si daan taxaw naa pour bëri yow.
Pour bëre yow.
Ku ci daan, ku ci am ndam.
Da ngay ñaan chance wala da ngay imposer pour bëre ñoom?
Pourquoi may ñaan chance?
Mais est-ce que lamb da leen a boole?
Làmb boole wuñu.
Damay laaj, est-ce que lamb da leen a boole?
Mais yow Pape Bouba, sa reporter bi, est-ce que xam na mi ngi suivre làmb?
Bu baax a baax. Yow mii laa suivre, waaye maa ngi suivre lamb.
Bu taxawee naan ma est-ce que làmb boole na ma ak ñooñu.
Man maa ngi suivre lamb, yow mii Mathia Pereira laa suivre.
Bu taxawee naan ma làmb ba xam boole na ma ak ñooñu.
Parce que fan
Ñooñu lu ñu def ci làmb te def ma ko ci làmb man.
Bari na.
Lan la?
Ada Fass day ku ne ku ko xamul dégg nga ko.
Waaw.
Tapha Mbeur it ku ko xamul dégg nga ko. Te man Mathia Pereira maa ngi koy doog a dégg tey.
Mathia Pereira. Waaw, si yow mu yow yaa ngi koy doog a dégg.
Waaw, tey.
Gulet benn journaliste taxaw ne maa ngi soog a dégg Mathia Pereira.
Waaw.
Waaw, man seul mbër boo xamante ne mu dugg see stade bëre mu neex, fecc mu neex, amateur yi kontaan, te damay bëre ñu ne lii waroon doon grand combat maa ko fiy def. Ada Fass def ko fi, Tapha Mbeur def ko fi.
Bëreegun nga grand combat?
Bëreeguma grand combat. Waaw.
Bëreegun nga combat spécial?
Waaw.
Yaa kan?
Maa toujours pare bii passé.
Yaa daan?
Maa ko daan.
Yaa ko daan?
Waaw.
Fii ci arène nationale.
Waaw.
Mais bëree ko ki nga xam mooy Gaston Mbengue, le Don King de l'arène.
Waaw, le Don King de l'arène moom bëreleeguma ko. Bëreleeguma Gaston Mbengue. Comme ni ma ko doon waxee.
Foofu laa la tooñee, foofu laa waxee ni la xamaguma la, parce que bëree goo ak Gaston, bëree goo Gaston Mbengue.
Yee, loolu am na.
Bëreeguma ak Gaston Mbengue.
Ma bàyyi la nga wax ak moom.
Waaw, mais moom Gaston moom ñëpp xam nañ ne ñun ñu ngi xaar rek, ñun ñu ngi toog di xaar rek. Waaw, moom journée am Yàlla dafa def suñu papa moo si nekk. Muy Abdoulaye Ndiaye. Te moo yor suñu lépp.
Mooy sa manager.
Mooy sama manager, mooy sama lépp.
Abdoulaye Ndiaye.
Waaw, kon weesuwul pour ñu bëri si journée Gaston.
Kon yow Gaston Production nga bokk. Comme Abdoulaye Ndiaye sa manager.
Mooy sama manager. Te sekk nañ lu bari man ak moom lu bokkul sax ay làmb, hors de làmb. Kon kooku noonu journée Gaston man génn gu ma si. Waaw, maa ngi ci ba tey. Maa ngi ci ba tey. Waaw, journée la boo xamante ne képp kuy mbër bi nga xam ne tey jii nii yaa ngi takk ngeen ñaan nga Yàlla bëri bu journée Gaston. Parce que journée Gaston, yaakaar naa ne làmb buñ nee làmb ne Gaston Production. Waaw, kon tey jii ñun ñëpp ñu ngi ñaan bëri si journée si bisam.
Ba si bëri ci journée, bëri ci bisam.
Waaw.
Bu dul Tapha Mbeur du Ada Fass, ban mbër la Mathia Pereira taamuwaat pour bëreeg moom?
Non, awma mbër bu ma taamuwaat moom.
Ñoom ñaar rek nga.
Waaw, pour l'instant moom taamuwaatuma mbër quoi. Li si des mooy maa ngi sumay entraînement, nekk si sama moo war a nekk di waajal. Ni ko gars yi di waajee.
Ada Fass ak Tapha Mbeur, mu ni ndax xaalis boolewul leen?
Xaalis boolewuñu comme.
Ada Fass mu ni xaalis moo leen boole.
Waaw, moom lu mu def noonu dafa neex, toog foofu naan xaalis sama boole ak moom. Xam nga léegi lii laa lay wax, làmb dafa neex. Da ngay bëre six combats, sept combats, ñu lay wax fii nga dem séntu fële naan xaalis sañu booleeg weccata ñu boole. Man xaalis boolewu ma ak kenn, compétir ma boole ak nit ñi. Man compétir laay def.
Te benn mbër sañu laa bañ.
Non, man ban mbër may bañ? Sama génération.
Ada Fass mi ni kay xaalis leen boole, kooku kay bëggu la.
Waaw, mais moom bu taxawee na ma xaalis sañu boole laa la, comme nii la rek, daa toog naan ki lu seddam rek, ñu tàllal ko micro mu ne xaalis sañu boole. Waaw yee, mais làmb moo ñu boole. Làmb su ko Yàlla daf mayee ndam wala làmb may Yàlla may ndam Tapha Mbeur, làmb moo ñuy boole.
Mais ban qualité nga gis ci Ada Fass ba tax tey ji nga si def ko cible ni kii laa bëgg a bëri?
Non, boo ciblé wu ma ko. Xam nga tey jii nii ciblé mooy foo taxaw téye micro naan jox ma diw, jox ma diw. Man dépassé naa loolu. Parce que dañ Pape Bouba moo ko jëlee ne ko yaax Mathia. Ba mu ko nee yaax Mathia, mu expliqué ko, mu ne ko xaalis moo ñu boole, looloo ma indi tontu. Mais du dama man maay ciblé nit, man ciblé wu ma nit. Man Yàlla daf ma def si ay bonnes conditions. Sama papa Dieye Production mu ngi may jàppale. Di ma man aw ma nam ma dara si làmb. Man aw ma mbër bu may tëkku. Man du ma tëkku kenn. Man mosoo dox ba génn ñu ne ma Mathia tëkku na kii wala def na nii wala def na naa. Man sama làmb mooy entraîner, nga dem tëddi, lekk ba suur, dem nelaw. Mais ce que moom moo ne xaalis moo ñu boole. Non, aw ma pression wu làmb. Bu dee xaalis moo ñu boole, bis dina ñëw xaalis boobu tegu. Dina xam xaalis moo ñu boole man ak moom wala xaalis boole wuñu.
Mu leer quoi.
Mu day leer, amul mu leer. Day leer.
Mais ma gis écurie, maanaam mën naa ko tudd Géejawaay.
Waaw.
Ren jii ku mel ni Papa Boy Djiné bëri na, Alioune Seye bëri na, xam nga Lac de Guiers bëri na, kenn ku ci nekk bëri nga. Tey jii est-ce que waa Géejawaay ñu ngi xaar ki nga xam tey jii mooy Mathia Pereira, moom it mu amaat beneen tàkkusaan ci beneen saison bi pour ñu préparer pour jàppale?
Waaw, Géejawaay moom macha Allah, parce que ku si mel ni ñi nga wax ñëpp, ku si mel ni Papa Boy Djiné, dama koy nuyu à passage. Di nuyu jabaram, di xam ne bëri na Yàlla xañ ko ndam, te Yàlla mooy may ndam, mooy xañe. Moom ni mu bëree Yàlla xañ ko, suba mun naa ko bëree Yàlla xañ ma, keneen ak keneen mun na ko bëree Yàlla xañ ko. Ndax ñun xam nañ ne champion la, parce que si gox bi la juddoo, fii la yoroo, fii la màggee. Ànd nañu ak moom fu ne, topp nañ ko fu ne. Kon xam nañ ni champion la. Kon lii dal ko nii xëy na tolof tolof la, te tolof tolof mënul weesu doomu aadama. Kon dañ koy ñaanal Yàlla rek, tolof tolof yi Yàlla teg ko, teggil ko ko, xam nga ci barke wasalam sëñ Abdou Karim Mbacké.
Amiin, amiin, amiin.
Xam nga loolu lañ koy ñaanal moom. Waaw, Mathia nag comme d'habitude rek, moom heure bu amee combat ñu war a génn, ñëpp ñu ngi génn. Ñi ko war a jàppale ci Géejawaay ñëpp a ngi génn di ko jàppale. Comprendre nga, ku si mel ni Pape Mama Fall. Xam nga gars yi ñu ngi siy génn ñoom ñëpp di si jàpp bu baax a baax a baax.
Kon sa mag amaat beneen combat muy Alioune Seye 2 digganteem ak ki nga xam ni mooy Zos. Lan ngay wax ci combat boobu?
Waaw, combat boobu comme d'habitude rek nu ñu koy préparé, parce que Alioune Seye 2 moom koo xam kenn du ko ñaax. Waaw, dañ naan bis bi la ñuy xaar rek, bis bu rafet. Di ko ñaanal Yàlla defal ko ci ndam lu sedd guy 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 guy, te yelloon na ko. Xam nga Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kaw Zos. Gars yaa ngi koy waaj, Géejawaay gi yëpp ñu ngi koy waaj comme d'habitude ni ñu doon waajee ay làmbam rek. Ñu ngi koy waaj ba léegi.
Gars yi nee nañ mbër nga, ndaanaan nga, macha Allah, nga war nu defar pronostic ci diggante Pakala ak Forza le 28 novembre bi.
Waaw, làmb la moom. Làmb la bu nga xam ne Pakala ak Forza ñaar leen yoo xamante ne ku si nekk gëj nga bëre. Forza sax boo xoolee moo gën a kii nii compétir. Mais làmb la boo xamante ne ñoom ñaar daal ku si dal rek di nga am ndam. Waaw, ku si dal di nga am ndam.
Lamb ji xeex lay jeexee wala bëre lay jeexee en tant que mbërëntaan quoi, parce que yow yaa ngi nii di xam nga di def ay affaire naan maay Mathia Pereira. En tant que mbërëntaan, lamb ji ci mbapat lay jeexee wala da koy dóor mu daanu wala dañuy xeex wala dañuy, dama bëgg nga defal mu pronostic boo xam ne bu exact la, nga xam ne bu bés ba jotee ñu teg li Mathia Pereira wax, teg combat bi.
Lamb ji moom du jeexee dóor mu daanu, mais xeex lay commencé.
Xeex lay commencé.
Waaw, fa mais si bëre lay jeexee.
Waaw, ci bëri lay jeexee.
Waaw.
Kon Pakala day wor.
Waaw, Pakala day wor, Forza dina indi xeex, mais si bëre lay jeexalee combat bi.
Ci bëri lay jeexale combat bi.
Waaw.
Mathia, lan la bëggoon a wax lu nekk ci xolam loo xam ne waxu ko tey ji?
Waaw, mais comme li may wax lu nekk sama xol rek mooy damay wax 100% Géejawaay gi. Ñun ñëpp ñu génn jàppalante waat sa booloo waat nekkaat benn. Moo ko di ko jiiteel suñu mag yi, ku ci mel ni Balla Gaye 2, Gouye Gui, Lac de Guiers 2, Sa Thiès, xam nga gars yi daal, Abdou Diouf, xam nga Alioune Seye 2, ñun ñëpp ñu booloo waat quoi, 100% Géejawaay, parce que fii ku fiy def 100% Géejawaay, si Géejawaay nga ko gisee. Yaakaar naa bépp fii 100% boo fi dégg mu am, Géejawaay moo fi njëkk a def 100% Géejawaay. Nañ taxawul loolu, jàpp si, xam nga xam ne 100% bi du caaxaan.
Ma bàyyi la nga nuyu gars yi, tooñante gars yi. Parce que dama la fekk mel ni sa milieu laa la fekk.
Waaw.
Sa roq, parce que bañ nga ba entretien bi defoo ko ci biir néeg. Defoo ko ci salle. Mais da nga ko defee rek ci koñ bi.
Waaw, si.
Parce que xam nga ñun ñëpp benn lañ.
Si.
Waaw, ma bàyyi la nga nuyu gars yi rek.
Waaw, comme fii rek fi nga ma fekk nii mooy Daaru Salaam.
Daaru Salaam, waaw.
Waaw, mu ngi ni Daaru, waaw, Daaru Salaam secteur. Tey jii nii fii gis nga liñ fi fekk, prêt à porter yaa ngi nii. Fii la ñuy toog, nga xam ne ñun ay noble lañ quoi.
Noble lañ quoi.
Waaw, doxuñu si Hors lamb dañuy liggéey, mais après lamb ay noble lañ.
Hors lamb dañuy liggéey.
Boo ñu fekkee fii xam ne ay noble lañ.
Dëgg la.
Nekkuñu fii di wane ay sareet ak ay nekk fii di def ay affaires yoo xamante ne Comme des les fous quoi, ñun duñu ay fous.
Bu loo bàyyi tooñ.
Waaye affaire jàmbaar bu desee nag dañu lay war yu fi jàmbaar ba mu jeex tàkk. Mais après hors loolu ay nit lañ. Dañuy fekk milieu yoo xamante ne boo ñu fi fekkee fii lañ xam, fii lii la ñuy dund. Xam nga duñu ay colossar, duñu maanaam duñu ay nit ñu bon daal. Boo ñu fekkee nii nga ñu fekkee, gis nga kii liggéey la ko Yàlla dimbale, moom la def ba am si teraangam bu mu am si àdduna, ñeewul doomu aadama. Te tey jii nii kon ñoom ñii ñun bu ñuy toog ak ñoom mënuñoo ñàkk jom.
Dëgg la.
Parce que ñoom liggéey lañ xam.
Dëgg la.
Tey jii booy toog ak ko xam liggéey, liggéey ngay xam.
Dëgg la.
Kon doo xam lu ñàkk fayda.
Dëgg la.
Kon man xaw ma lu ñàkk fayda.
Dëgg la.
Parce que ñi ma xam ñàkkuñu fayda. Tey jii ñii seen xar-xaru kanam yi ko ku leen xool xam ne doxuñu si lu ñàkk fayda. Gisoo seen kanam yi xar ba mbaqartaan, gisoo fi seen kanam yi ba caaxa njaay. Yaa ngi dégg, yaa ngi leen gis ay nit yu correct lañ.
Ay noble lañ.
Yee, xam nga ma la mënoon nañ def émission dem yóbbu si gétt sareet wala yóbbu fee undu, mais lamb dépassé na foofu. Xam nga lamb yëfu noble la. Parce que liggéey la, métier la, ku nekk tere tedd nga si. Teral say waajur. Kon du ay affaire undu la wala affaire lenn la. Xam nga comme ñoom ay boo yooyu nekk fee Medina, yow boo yooyu noonu naan ay macca xaalis sañu boole.
Ada Fass.
Boo yooyu noonu ay undu undu yooyu amul. Jàmbaar a ngi ca géew ga.
Day wax rek.
Jàmbaar yaa ngi ca géew ga. Waaw, bu arbitre sifflé ba génn ci géew ga, fa la bañ tëj saako yi, fa la ñuy xam ñan ñooy jàmbaar yi. Mais jàmbaar yi du kebetu nekk fii naan ay nii takk fii ay affaire yooyu noonu. Non, ça se dérange pas. Ñun loolu dépassé nañ ko.
Ça
Ça se dérange pas, ñun loolu dépassé nañ ko.
Mais kontaan ci yow, ma bàyyi la nga def kàddu gu mujj.
Waaw, kàddu gu mujj gi moom mooy maa ngi sant ñëpp, di sant Géejawaay gi, di sant Gunaas, di sant àdduna diaspora bi, di sant suma papa Mouhamed Ali Ndiaye, ça bouge pas. Maa ngi am lu may waaj ak moom prochain combat nag. Gars yi dinañ dégg lu garaaw ci Mathia. Waaw, loo xamante ne nag à suivre la rek prochain combat.
Sa premier prochain combat na ko sa papa tëgg Gaston Mbengue.
Waaw, mën na mu lépp mën na nekk parce que ça bouge pas mu ngi si tànk yooyu. Waaw, mu ngi am yu bari yoo xamante ne mu ngi ko si nekk di si kii. Waaw, damay bàyyi Seck mu yeggale affaire bi.
Waaw Seck, ma bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi rek.
Oui.
Waaw, ma bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi.
Waaw, maa ngi siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp. Waaw, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di wormaal ñëpp tamit. Waaw, di leen wax ne kii suñu champion la. Mathia nit ku baax la, xamee ñu ko lu dul kafree bëggee, nitu àjjana la daal. Moom ñun loolu lañ ko xamee, moo tax bu amee bis bàyyi lépp ñëw fii defee ko fi, loolu suñu mbégte la.
Mais Mathia, boo amee combat yow noo koy dundee, noo koy yëgee? Da ngay tëj place bi wala nooy def?
Non, ban tëj, damay rap laa koy def, dootuma soxlaati client. Lu may soxla Mathia dina bis may toog fii di xaar ay client, moo ma gënal ay client.
Ndeysaan.
Bisam du bis bu ndaw rek si ñun. Bisam dañuy bàyyi lépp dem parce que moom moo ko liggéey fii.
Moo leen ko ji.
Yee, moom moo ko liggéey fii quoi, te di jàmbaar tamit, te ñun duñ ànd ak kenn ku dul jàmbaar.
Mais dégg nga ki muy laaj Ada Fass ak Tapha Mbeur.
Non, mais bu ko laajee da leen war a laaj.
Làmb leen boole quoi.
Làmb moo leen boole. Mathia daa prouvé ba yegg si fii mu yegg si. Yeah, dafa prouvé.
Mais Ban qualité moo la neex ci Mathia?
Mathia doon na nit koo xamante ne nii boo ko yaru doo ko xam. Man dama kaa yar jamonoy mbapat. Maanaam ma jamonoy mbapat lañ ànd ma ak moom. Mathia balaa sama xol a sedd dëgg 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 ñu boole kaa koo xamante ne dañ naan moo ko mën.
Ndeysaan.
Man loolu sama xol di seddee quoi.
Moo wane jom quoi.
Parce que loolu da kaa wane jamonoy mbapat. Jàmbaar la kii. Non, kii kenn du moom. Ndaanaan.
Ban conseil nga koy jox pour mu doon roi des arènes?
Li ma koy wax mooy mu gën a fonk doomu aadama yi. Lu nongoloo naan doole musique bi artiste bi la. Doole artiste bi public bi la. Kon doole mbër doomu aadama yi la. Man loolu rek laa koy conseillé, na leen fonk.
Nit amul lu dul ay dëkkandoom. Loolu rek laa koy.
Paasal sa copain, talonné ko ko.
Yee Cheikh, ki mooy ambiance.
Cheikh ambiance, maa ngi lay ziar ba.
Waaw, ñoo ngi delloo ziar.
Cheikh, noo gisee sa copain Mathia?
Waaw, Mathia moom jàmbaar la. Te lu ma gën a neex si moom, dafa respecté doomu aadama. Dafa oyof quoi. Lu mu am si làmb, ñooñu nga koy wax sax, kii moo leen raw si làmb.
Dafa am rek Ada Fass.
Xoolal ki mu daan toujours pare. Indil ki nekk ikiri Boy Kayre bi rek, nu mu tudd tam bëri ah Albarka Kayre.
Mathia Pereira lañ jël si woon tey. Maa ngi koy tooñ ci biir entretien bi, lu ne wax naa ko, nee naa ko foo toj, waaye ndaanaan la. Soo gisee moo ko loolu, dafa fekk ni dafa bëree lagul Gaston Mbengue, te Gaston boo ko bëree lagul rek, man li ma lay tooñe mooy man xamaguma la. Il faut mu ñëw bëree Gaston pour nit ñi gën ko xam. Ndaanaan la, seetaan nañ ay takkusaanam, gis na nit ni macha Allah, tuuti na waaye tuuti na waaye am na jom, gàtt na waaye am na jom, mais xale la waaye am na jom. Kon nag digganteem ak Tapha Mbeur, digganteem ak Ada Fass, Gaston Mbengue dina ci wax, waaye Makan dina ci wax. Mbokk yi, ñu di leen jox dig daje bi.
Gaston Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci diggu géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb li. Balla Gaye ngi noonu ci diggu géew bi. Thierno mi ngi jàkkaarloo ak Bombardier. Ku ci nekk ci ñoom ñaar am na looy won sa morom. Ñoom ñaar, ku ci nekk am na looy won sa morom. Balla Gaye ngi noonu, sumeeku na.
Ça veut dire qu'il est presque prêt, presque, parce que tout simplement, on voit qu'il y a d'autres bouteilles encore à l'intérieur. On espère, on le souhaite que ce combat également soit un combat où il n'y aura pas de mort, soit un combat où il y aura
Il y a Bombardier aussi qui rentre dans l'enceinte.
Voilà, Bombardier qui arrive. Bombardier qui arrive. Voilà, voilà Bombardier. 15 victoires, 7 défaites.
7 défaites.
Et Balla Gaye, Balla Gaye 2, on le rappelle. En 20 21 combats, il a 19 victoires.
Il a deux défaites.
Et deux défaites.
Le plus grand événement de la saison. Un choc au sommet.